Subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk internet yi di seetaan si xamante ni yéen a ngi leen di gis fii nga xamante ne mooy Ndiassane, ak ci chaîne YouTube bii di Ndiassane TV, ak ci tant yi wala ci bâche yi wala ci gàmmu yi, ñuy def ay kàddu yu am solo, di ñu jottali ay xam-xam yu am solo. Ñëpp daanaka ñenn si ñoom fii lañ nekkoon, fii lañ jàngee, muy institut Al Kounta. Donc institut de référence la, institut de exemplaire la. Moo tax ñu ñëw fi tey, incha Allah, seet si leen ngir waxtaan ak ñoom. Ñoo ngi jox adjoint au directeur, monsieur Abdou Khadre Kounta, mu def présentation. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, oustaz Sidi Mohamed Keita, ñu ngi lay ziara bu baax, di ziara ak sa équipe bi nga àndal yëpp, muy Ndiassane TV. Day am mbégte bu baax a baax a baax si seet si bi nga ñi seet si tey, am si contentement bu rëy a rëy rëy ak mbégte bu yaatoo yaatu yaatu. Di leen dox rek bisimilah, incha Allahu, dal leen ak jàmm si biir institut bi. Di kàddu bi nag, bu ñu ko jëlee, dañ koy jël si ndigalu sunu directeur général, muy Sidi Baba Kunta, moom mi nga xam ne mooy directeur institut Al Kounta bi. Man ma nekkal ko fi, nekk son adjoint. Incha Allahu, vraiment am mbégte si kàddoom, dalal leen si école bi, di leen wax bisimilah rek, incha Allahu. Di wax ni école bi institut boo xam ne la, ñi ngi ko créé si en 1998 fii si Ndiassane. Jamono jooju Ndiassane tumuranke woon na lool école franco arabe. Mudir bi muy Sidi Baba Kunta def lépp ba taxawal ko fii si biir dëkk bi. Wax dëgg Yàlla, ànd si ay professeur depuis 1998 ba fi ñuy waxee nii. Wax dëgg Yàlla, mu am importance boo xam ne mi ngi koy joué si biir Ndiassane, muy xale yi nga xam ne ñu ngi leen di formé, xale yoo xam ne ñu ngi leen di taxawu. École bi nekk école boo xam ne école de référence la. Am nañu niveau primaire, am nañu niveau cours moyen, am nañu niveau cours secondaire. Tey booy xayma si ay xale wala ay étudiants yoo xam ne génn nañ ci école bi, bari na loolu, takku na. Tey boo demee université Cheikh Anta Diop, mën nga faa compter lu met 64 xale yoo xam ne fii la ñu génnee, am seen bac national, dem fa ba tey. Am na ñii di def licence, ñi def maîtrise. Am na si ñoo xam ne tey jii boo xoolee tey ay professeur la ñu wala ay maîtres yoo xam ni ñi ngi jàngale si maanaam état bi. Kon école bi nekk na école boo xam ni école bu jëmmal Ndiassane la, école bu dooleel Ndiassane la. Kon li fi nekk rek mooy ñu ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm, Yàlla defal jàmm sunu directeur, ba lépp loo xam ni tamit nas nañ ko si wàllu xam-xam, si wàllu mission, Yàlla mottali ko ba nga xam ni tey jii école bi dina continuer def ay résultats yu gën a kawe, yu gën a kawe sunu njort, si barke yonent Yàlla Muhammad. Oustaz Keita, daanaka dama la résumé noonu rek bala ngaa dugg si question yi, waaw.
Merci beaucoup. Ñoo ngi lay jaajëfal, Serigne Abdourahmane Abdou Khadre Kounta. Daanaka sëriñ nga, nax kuy jàngale moom sëriñ la, tabaarkalla. Waaye ñoo ngi rafetlu réponse bi ak ni ñu tontoo, am na solo lool. Ndax boo xoolee, su ma analyser bu baax a baax, ba ma ñëwee sax dama fekk ne ñi fi doon jàng, ñooñu ñooy mujj nekk sax di jàngale ci biir école bi. Ngir wan ne la que niveau bi mu ngi fi. Maanaam demuñu di ko wuti ji fenn, dañoo ñëw, donte am na aussi ñi nga xamante ne ñoo jugee à l'étranger, ñëw fii di yokk xam-xamu élèves yi fi nekk. Waaye loolu tamit ñu ngi ciy jaajëfal. Donc ñu ngi wax félicitation à mudir Serigne Sidi Baba Kunta mi nga xamante ne moo waral lii, ndax bu dul woon ak moom kon tey ñun duñu xam sax suñu borom xam-xam yi ñu xam. Macha Allah, ñu ngi ko siy jaajëfal bu baax a baax a baax, di ko wax ahlan wa sahlan. Donc ñu ngi dugg ci yeneen question yi, mooy da ngeen nekk di waajal événement bu rëy. Événement, ku ko xam ci année scolaire, ci école, da ngeen xam ne que école day am gouvernement scolaire. Te ku xam gouvernement scolaire xam ko aussi ak fête de fin d'année. Donc ngeen nekk ci wàccaayu événement. Lan, ban événement la ci événement yi?
Jërëjëf oustaz Sidi Mouhamed Keita. Yaa ma mbégte bu baax rek tontu sa question. Xam nga dan naan ku jàng ba at bi jeex, war ngaa natt sa bopp, xool li nga def ci année bi, nga xayma ko ci wàllu xam-xam. Daanaka looloo indi tey jii at bu Yàlla sàkk dañuy def, bu ñu jàngee ba waxtu bi muy mois de juin, bu ñuy amal deuxième composition yi ak examen yi, dañ ciy organiser conférence bu mag a mag a mag. Ci conférence boobu nag, lii tax ñu organiser ko du leen lu dul wan xale yi nga xam ni ñi ngi fiy jàngee, wan seen njaboot ak ñi nga xam ni dañ fi am ay élèves, ni kat élèves yi kat lii la ñu jàng, lii kat nañu taxawee ci wàllu xam-xam. Loolu lépp day wane rek maanaam école bi njariñ bi mu am, ak maanaam école bi, maanaam ñi fiy jàngale, pédagogique bi ñuy am ak wàllu xam-xam bi nga xam ni Moom la jàngalekat yi fi nekk yor. Muy boo ko natablee fii, boo fi xoolee, am na fi égyptien yuy jàngale. Fii boo ko xoolee tamit, am na mauritanien yu fiy jàngale. Boo ko xoolee tamit, am na ay sénégalais yoo xam ni ay doomi dëkk bi lañu nekk, ay professeurs yoo xam ni état moo leen reconnaître, ñu am seen licence, am seen maîtrise, di taxaw xale yi si biir école bi. Kon donte loolu mooy waral bu ñu demee ba at bi jeex, dañuy woo waajur yi kat di kaay leen xool. Bu ko defee ñu ñëw xool seen njaboot naka la ñu taxawee si école bi, moo xam si wàllu jàng la, moo xam si wàllu divertissement la, moo xam si lépp la. Bu ko defee kat xale yi ñu bégal leen si loolu ak jàng bi ñu jàng ak coono bi ñuy cong, maanaam bi ñu daj ci année scolaire bi. Bu ñu egsee ba fii nag, macha Allah, da leen ñuy bégal. Bég bi nag du lenn lu dul si wàllu wane seen waajur ni kat nii lañ nekkee si école bi, si wàllum njàng, si wàllum xam-xam. Bis topp tamit, idaara bi tamit dafay maanaam am, maanaam année bu ne élèves yi gën a xarañ ci école bi kat day indi ay prix pour neexal leen, pour ñeneen ñi nga xam ne ñoo nekk seeni ginnaaw mën a am ay références yoo xam ni kat, macha Allahu, ni déwén kat dinaa def lii ba kat ba mën a bokk si neexal yi nga xam ni boo ñu eggee si conférence bi kat nii lay demee. Daanaka loolu moo waral conférence bi. Conférence bi nag nekk na conférence boo xam ni wax dëgg Yàlla programme bu ñu ñor la, programme bu ñu ñoro ñoro ñor la. Kon mbokk oustaz, damay bàyyi rek nga egg si question yi rek ba am leneen loo xam ni aussi buñ ci mënee tontu rek ñu tontu, incha Allah.
Réponse bi am na solo. Yal na Yàlla barkeel te mottali yéene bi. Macha Allah, ñu ngi lay laaj événement bi sax la kañ la?
Waaw, événement bi nag mi ngi yemoo que le 25 juin si weer bii, muy 25 fan si weeru juin si lañ ko jàpp, si lañ koy amale bu neexee Yàlla fii si biir institut Al Kuntiyu bi. Incha Allah fii lañ koy organiser. Ñu ngi siy woo tamit parents yépp, képp ku fi am élève muy waajur, képp ku fi am sympathisant ngir sunu école bi nekk fi tamit, ay élèves yoo xam ne fii la ñu génne ba nekk université tamit, ñu ngi leen di bàyyi xel bis ba, incha Allah. Buñ ci yeggee rek, ñi ngi ñaan Yàlla ñëpp nañ ko teewee rek si barke Yonent Yàlla Muhammad. Ñu àndandoo ko ñun xëy yendu lay doon. Bu ñu xëyee, incha Allahu, à partir de 9h bu soobee Yàlla la ñuy commencé programme bi. Waa si wàllu loolu nag maa ngi bàyyi ba nga egg si programme bi rek, bu ko defee ñu incha Allah ba ma si laajee ma tojal la programme bi naka lay tëddee si bis ba, incha Allah.
Macha Allah, dinañ si ñëw ci programme yi, incha Allah. Ku wax événement xam ne ak école nu mu mel, nga indi sa doom mu def fi ay mois à mois ba pare nga ñëw fin d'année jot ñu war leen a feeteel li nga xamante ne mooy conférence bu mag bii nii, nga war a ñëw incha Allah teew ngir xool sa njaboot nan lañ nekkee woon ci école bi, ngir ñu mën a def ay kàddu seede si ñoom. Loolu da ciy am solo. Donc ñu ngi lay laaj événement bi ñan ñooy parrain yi?
Waaw koy jërëjëf sëñ oustaz Sidi Mouhamed Mbaye, boo ma laajee parrainage yi dinaa si sawar lool. Mouhamed Keita, boo ma laajee si wàllu parrainage yi dinaa si sawar lool pour tontu si. Parrainage yi, macha Allahu, chaque année dañ koy jagleel kenn muy si wàllu parrainage yi wala marraine. Ren nag mi ngi yemook si ren muy 2022 bi, ñi ñuy jagleel bés bi, ñu gën leen a ràññee si dëkk bi, muy ay kilifa yu mag wala ay soxna yu mag si biir dëkk bi. Ñu jagleel ko ku mel ni Serigne Abdou Kounta Fall, ñu gën koo xam si borom jumaa ji. Buñ ci jógee tamit ñu ngi ko bàyyile tamit Sëñ Ibrahima Kunta, borom le maréchal de Cheikh Abdoul Khadir Jeylaani, ku ne xam ko, mook seen jigéen, seen sœur soxna Astu Kunta bu sëñ Alaaji Mambu Kunta. Ñoom ñett ñi ñëpp ma tudd, ku ne xam na seen taxawaay si dëkk bi ak seen vraiment seen comportement si wàllu doxalin ak si wàllu taxawaay. Kon boog tey jii ñoom bu ñu concerté woo muy cellule bi nga xam ni moo ngànk école bi, tànn leen jagle leen bés bi, kon yaakaar naa nekkul lu ndaw. Tamit ñoom ñu nekk ay nit ñoo xam ni vraiment da leen sago bu baax, di leen ndamoo ngir seen taxawaay si biir dëkk bi. Kon da leen ñaanal rek Yàlla na Yàlla yóbbu ñu sa bis ba ak jàmm ci barke Yonent Yàlla Muhammad, ba ñu mën a accomplir seen mission si bés ba nu mu gën a rafetee rek, incha Allahu, oustaz.
Am na solo. Donc bu ko defee rek ñu dem si avant dernière question bi, mooy lan mooy programme mu bis bi?
Waaw, jërëjëf oustaz. Programme bi tamit, incha Allahu, nii lañ ko tëralee si bis ba bu soobee Yàlla, yemoog la 25. Daanaka benn bés la muy yendu. Bu ñu commencé suba ba ngoon la, ñu ngi commencé programme bi à partir de 9h. Bu ñu xëyee si bisu samedi bi muy 9h le 25, incha Allahu, la ñuy njëkk a tàmbali mooy wàcc Alquran. Xale yi dinañ dajaloo jàng-jàngum Alquran. Buñ ci jógee tamit, macha Allahu, dinañu def prestation culturelle des élèves, maanaam élèves yi dinañu wane seen bopp muy si wàllu jeu ak wàllu xayma xam-xam. Buñ ci jógee tamit, à partir de 11h30 jëm 13h, dina def conférence bi si thème bi nga xam ni mooy la crise des valeurs.
La crise des valeurs, dañ ci def benn waxtaan boo xam ni comme dafa lëmbee àdduna bi, àdduna bi nekk jamono ju jaxasoo, jar na tey xale yi bu ñu dajaloo nga wax li nga xam ni tey jii xale kat noonu la war a comporté woo, xale noonu la war a doxalale. Parce que tey boo gisee Sénégal li fiy xew lépp muy si wàllu ñaawteef, maanaam valeur yi nga xam ni sunu maam yi ñooñu ko bàyyoon ak sunu waajur yi dafa commencé di jeex. Kon yoon la tamit bu ñu toogee si jotaay yu mel noonu, ñu indiwaat xale yi, indi waxtaan boo xam ni kat dinañ wan ni xale bu kat nii nga war a doxalee, nii nga war a comporté woo si maanaam jamonoy tey. Loolu buñ si jógee tamit def pause. Bu ñu defee pause 13h30 ba 15h30 dina def pause. Bu ko defee ñu xéewlu. Bu ñu xéewloo ba pare dinañu dellu si waat si tente bi incha allahu si 15h30. Bu 15h30 jotee dinañu dalal gan yi, muy cérémonie officielle bi. Muy cérémonie officielle bi dinañ dalal gan yi incha allah. Bu ñu dalalee gan yi ba ñëpp toog, dinañ def discours. Discours bi nag directeur général moo koy def, muy Serigne Sidi Baba Kunta, muy discours de bienvenue, muy discours boo xam ni mooy dalal gan ñëpp incha allahu, wan leen ni vraiment xew bi seen xew la. Buñ ci jógee tamit incha allahu dinañ joxe allocation du président de l'association des parents d'élèves, muy le président de l'association, moom mi ngi nii toog suñu wet, incha allahu dina ñëw. Moom mooy le président des parents d'élèves, moom tamit dina jàllal discours. Bu ci jógee tamit ñu def allocation des professeurs. Maanaam école ni mu tëddee mooy élèves yi bu ñu jëlee kàddu si kàddu président des parents, président des élèves, parents d'élèves yi jël kàddu, professeurs yi tamit di jël kàddu. Professeurs yi tamit ku mel ni égyptiens yi dinañ jël kàddu wax seen taxawaay si école bi, ku mel ni mauritaniens yi dinañ jël kàddu wax seen taxawaay si école bi, ku mel ni tamit sénégalais yi tamit dinañ am ku leen représenté jël kàddu wax si turu école bi incha allah. Loolu bu weesoo tamit dinañ def allocution du parrain. Ñi nga xam ne ñoom la ñu bàyyile bés bi ak ñi nga xam ne ñoom la leen ndayale bés bi, ku si nekk na la jox kàddu, nga am kàddu yoo sànni si bés bi. Buñ ci jógee tamit dinañu rendre hommage sunu maam El Hadji Maam bu Mamadou Kunta. Xale yi dinañ ci ñëwaat incha allah, rendre ko hommage vraiment si taxawaayam si biir dëkk bi ak li nga xam ne tamit moom la def si njabootu dëkk bi, muy xale yi mu jàppale ba ñu dem Maroc, xale yi mu jàppale université ak liggéey yi mu wutal xale yi tamit vraiment, ak dëkk bi tamit jamonoom wax dëgg Yàlla ni affaire yi doon doxee. Yooyu tamit dinañ si ñëwaat bu baax a baax bu soobee Yàlla. Bu ñu paree tamit dinañ jox élèves yi nga xam ne ñoo gën a xarañ ci école bi seen i neexal. Waaw, incha allah, yaakaar naa loolu lañ koy tëjee. Buñ ci jógee tamit dañ ko tëjee ak loisir, muy wàllu théâtre, wàllu chorégraphie incha allahu. Daanaka programme bi sëñ Mouhamed noonu daal la tëddee incha allahu.
Xaadir Kunta, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax si laaj ak tontu yi ñu ngi koy répondre, am na solo. Ñu ngi lay bàyyi rek nga def sa kàddu gu mujj balaa ñoo jox président moom tamit mu sànni si ay kàddu.
Sëñ Mouhamed, jërëjëf, am naa mbégte bu baax wax dëgg Yàlla. Ndiassane TV sunu fierté la, sunu sag la, sunu lépp la, moo yeneen sites yi nga xam ni ñu ngi si biir dëkk bi mel ne Alkunti yu vraiment da leen ñaanal Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Ah, seen site yi dem ba nekk ay télé yoo xam ne si biir dëkk bi vraiment ngeen mën di jàllale sunu programme comme ni ngeen koy defee nii. Yàlla na Yàlla kartanal leen, Yàlla dolle leen, Yàlla dolli seen i xéewal bu baax a baax, yokku wér bu baax a baax si barke alxuraanul karim. Macha allah, sunu kàddu bu mujj tamit ñi ngi ñaan rek bés ba buñ ci Yàlla yóbboog jàmm. Ah, ñi ngi woo ñëpp, ñi ngi woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Ah, ñi ngi woo waa Ndiassane ñëpp, di woo sunu mbokk waa Tivaouane, sunu mbokk waa Touba, waa Canaba, waa Laayeen, képp koo xam ne rek diine moo la ñor, incha allahu ñi ngi lay woo su bis ba incha allahu nga mën koo teewee, mën ñoo accompagner si bis bi incha allahu si anam bu rafet. Ñi ngi lim tamit wax dëgg Yàlla dëkk yi nga xam ni tey ginnaaw ñoom vraiment école bu egsee fii ñoom la, muy ku mel ni Njiite, ku mel ni Nja, Kër Yoro, Kër Birima, Wela, Kër Xaali, Njaxate Amar, Mbampana, ba si Nja bi jege ñu, macha allahu, Njenne. Ah, ñoom de wax dëgg Yàlla mu tuddee école bi na leen tudd, ñoom tamit ñu ngi leen di gërëm baax, di leen woo si bis ba tamit incha allah. Bis ba ñu ngi leen woo ñëpp ñu ñëw taxawuñu suñu bis bi, jàppale ñu daal ba Yàlla defal ñu si ndam. Oustaz, yow tamit ñu ngi lay gërëm bu baax. Sidi Mohamed, ñu ngi lay gërëm bu baax. Yàlla na Yàlla defal la jàmm, defal ko ñëpp, defal ko site bi tamit si barke alxuraanul karim. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Ndoo seen événement bu mag baa ngi noonu, conférence bu mag baa ngi noonu, Institut Al Kounta organisé ko. Incha allah ñu ngi ciy invité ñëpp, ñu ngi ciy invité ñëpp ñu ñëw teew, surtout école yi nga xamante ne ñoo nekk fii si Ndiassane. Ñu ngi leen di invité, muy CEM bi, muy primaire beeg ñeneen ak ñeneen, ñu ngi leen di invité ci bis bi. Donc bu ko defee rek ñu jox ki nga xamante ne moom mooy président wu école bi, mu def ay kàddoom, invité ay mbokkam, ay mbokk élève am, invité waa population bi, après wax ñu tamit li nga xamante ne moom mooy gis-gisam ci taxawaay bi ak wàccaayu événement bi. Président, ñu ngi lay nuyu.
Xaas, ñu ngi lay fay.
Di leen nuyu yéen ñëpp, di am kontaante bu baax a baax a baax seen teewaay fii nii. Di wax ne daanaka kàddu yi ñuy wax sax bëriwul, ndax suñu kilifa gi matale na lépp. Waaw, di rafetlu bu baax a baax a baax seen teewaay si école bi. École bi nag ñu ngi fi jàngale yar ak teggin. Daanaka xam-xam bi sax bëri na trop bi nga xamante ni ñu ngi ko fiy jëlee. Waaw, daanaka ñun nag dañoo mënul wax si mbooloo wala dañoo mënul wax tamit si ay télé yii nii loolu la, mais ñu ngi rafetlu bu baax a baax a baax a baax seen teewaay fii nii. Di sant monsieur yi nga xamante ne naar yi nga xamante ne ñoo jàpp si élèves yi nga xamante ne di leen jàngal jàngale bu am solo bi nga xamante ne ñu ngi ko nekkee si école bi, mooy xam-xam beeg yar beeg yëpp ñu koy jàngal si école bi. Di leen si remercier bu baax a baax a baax a baax a baax. Ok, bismillah.
Macha Allah, ñoo ko. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah.